Asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel yaatal xeltu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xew-xew boo xam ne mi ngi amee woon fële ca réewu Rwanda, muy inauguration entreprise boo xam ne day fabriquer ay smartphone fële ca réewu Rwanda. Loolu ñu ngi ko inauguré woon ci 7 octobre 2019. Boobaak léegi mu toll ci 2 at. Ki nga xam ne moo créé entreprise boobu mooy le milliardaire ougandais di Ashish Thakkar. Mbokk yi, loolu nag ci lañ fas yéene indi jàngat.
Mu nekk nag première usine bu nga xam ne day fabriquer ay smartphone yoo xam ne c'est des smartphones, c'est des appareils à 100% africains. Loolu rajo bii di RFI, Radio France Internationale, jàllale na xibaar boobu. Mu nekk marque bu nga xam ne Afrique rekk a ko moom. Kon tey kuy tudd Samsung, tudd iPhone, tudd Alcatel, tudd Tecno, tudd Itel, tuddal Mara Phone. Mu nekk marque téléphone bu nga xam ne Afrique gii la fekk baax. Loola mbokk yi, ndam lu rëy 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 la, rëy la. Te usine boobu dañuy bàyyi xel ne itam chaque jour dina liggéey lu tolloog 1200 appareils Mara Phone yoo xam ne dañuy génn ci usine boobu. Kan moo ko moom? Niñ ko waxee woon, milliardaire rwandais boobu tudd Ashish Thakkar. PDG wu Mara Phone moom am na lu mu wax lu am solo. Nee na marque bi génn ci Afrique day du marque congo, waaye c'est une véritable marque issue du continent africain. Mu ne itam am nañu suñu industrie bopp buy fabriquer ay smartphone, te itam mën nañu cee créer ay dizaines wala sax ay centaines de milliers d'emplois, maanaam mën nañ cee jël ay junniy junniy nit yoo xam ne dañ leen di may opportunité ñu am emploi, ñu amum xëy, génn ci chômage, am liggéey. Usine boobu mën naa recruter ay junniy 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 nit. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Waaye itam dañuy fabriquer ay carte mère, di fabriquer itam ay sous carte ci processus boobu nga xam ne moo indi ndam loolu. Loola PDG Mara Group moo ko déclaré bi ñu inauguré usine boobu. Te usine bi biñ koy inauguré, kii di Paul Kagame, nekk président rwandais, teewe woon na ko. Mbokk yi, ñu gën a dugg ci téléphone yi. Marque yi wax nañ ko, waaye ñu dugg ci version yi. Mën nañ cee jàpp deux versions, deux versions, waaw. Donte nag usine bi bëgg naa fabriquer ay smartphone yoo xam ne day nekk de haute qualité, waaye di ko jaayee prix yu xéewale, ay prix yu abordable. Waaye mën nañu wax ne daal, pour le moment daal, ñaari modèle lañu amagun. Benn bi mooy Mara X. Mara X nag am na écran boo xam ne 5,5 pouces la. Waaye itam buñ koy jaay, bu ñu xayma njëg gi ñu koy jaaye, day toll ci 120 250 francs rwandais. Boo koy natt ci euro, mu jox la 118 euros. Baneen version bi, baneen modèle bi mi ngi tudd Mara Z. Mara Z itam, version boobu moo ëpp doole Mara X bi, moo ko ëpp doole fuuf, ndax am na écran HD, muy haute définition, boo xam ne.
5,7 pouces la, 5,7 pouces. Moom itam bu ñu xayma njëgam day toll ci 173 euros. Kon moo gën a cher bee nga xam ne 118 euros la. Kon Mara X bi 118 euros moom la ñuy xaymaa njëgam, waaye Mara Z bi 173 euros mooy njëgam. Mais ñaari modèle yépp dañu fonctionner sous Android. Loola itam lu jara bàyyi xel la. Kon Afrique mi ngi yëkkatiku, te Rwanda itam nee na moom dafa bëgg a nekk réewu africain bi nga xam ne wàllu technologie buy avancé ci Afrique, ñoom ñooy nekk centre bi, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, lii ñun war nañ cee roy te xam ne Rwanda moom weesu nañ waxi kase, waaye ñi ngi jëf. Jàngeen jëf, wasalaam.